Ba tey rek, mbokku site internet Suñu Live TV, ginnaaw condamnation bi nga xamante ne nag def nañ ko njiital opposition bi di Ousmane Touré, Ousmane Sonko, ki nga xamante ne nag moom mooy Mimi Touré rek dal dina cay def ab réaction. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di te départ ba rek kii di Ousmane Sonko viol lañ ko jiñoon ak menace de mort. Ñu dem ba ca cappaandaw ga rek daal di koy tekk ab injustice boo xamante ne kenn xamunto lu muy ñuru. Ba tax nag Aminata Touré nag daal di mer ba futu rek jëmale ci verdict bi nga xamante ne rek juge bu chambre criminelle ba nag amal na ko niki tey jii rek ci alxames ji, yemoo ko 1 fan ci weeru juin. Ba tey nag ki nga xamante ne nag moom mooy Mimi Touré mu ngay renouveler bu baax solidarité am jëmale ko ci Ousmane Sonko ak militant Pastef yi. Mimi Touré nag ba tey rek mu ngay wax ki nga xamante ne ñoom ñooy FRAPP 24 ñu daal di xeex li nga xamante ne nag moom mooy xeex bi ba lutter contre démocratie ak candidature troisième mandat bu Macky Sall rek, ñu fexe rek ba éliminer ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu dënmal. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy soxna Aminata Touré nag nee na mu ngay sàkku daa ñu def organisation élection boo xamante ne élection bu libre lay doon, bu transparente. Ba tey rek Ousmane Sonko nag daal dinañ koy tëj lu toll ci 2 ati kaso yu muy tëdd, ndax liñ koy tëjee nag jamono ji nag mooy guerre jëmale ko ci ndaw ñi. Tey ji nag la ko chambre bu criminel bu Ndakaaru daal di koy may, daal di koy dogal ab na acquittement viol ak menace de mort. Ci loolu nag war na fay di toll ci amende bu toll ci 600 000 francs. Ki xam ne mbir mi nu mel nag di suñu nattangoy Seneweb, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar.